Daa mel ne lekk naan fatu moom lu nit ñàkk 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 di ko am. Kon koo xam ne dund na diir bu yàgg yàgg mësta ñàkk lu mu sol, mësta ñàkk lu mu lekk mbaa lu mu naan, mën naa rafet njort ci Yàlla ne ko doon taxawu ci la jàll ba léegi dana ko taxawu ci li ñëw ci kanam, ak lu mu ñàkk-ñàkk xam-xam ci Yàlla boroomam. Mu ne nag doomi aadama ñàkk xam rek ak xër gu ëpp moo koy lor, moo ko yóbbe lu ne. Mu ñaan Yàlla musal nu ci ak xamadi ak xër gu ëpp. Tam biixun li ak yeete la. Ixtalafa wóote na al ulama way xam ñi radiyallahu anhum, halil afdal ndax la gën al iktisaabu mooy fàggu awit tawakkul wala wakkirlu ay al kaffu fegu anil asbaabi wali sabab ya wal araadi. Boo jàngee wal araadi ak way gaar ya jamhu xarad, waaye boo defee wal iraad kon day mel ni ataf ci al kaffu nga ne wal iraadu ak dëddu, mel ni ku ca teg xanil asbaab ji ko jiitu, al kaffu xanil asbaab wal iraadu xanha i'timaadan ngir sukkandiku alallahi ci Yàlla taala. Fii nekk na ci moom talaasatu aqwaal ñetti wax. Al awal aji jëkk ji, inna tawakkula naka wakkirlu afdalu moo gën, li annahu ngir naka moom xaalu rasulillahi mooy mbirum yonante Yàlla ba sallallahu alayhi wa sallam. Attaani ñaareel bi, al iktisaabu fàggu afdalu moo gën, laa li jamil maali du ngir dajale alal, wa i'tiqaadi annahu ak fas ne naka fàggu ga yajlibu dana ñoddi al risqa wërsëg, waaye juru te muy ñoddi an nafa njariñ, ba li fi nekk li annahu ngir naka moom minan nawaafili daa bokk ci xeeti naafile yi allati yi nga xam ne amarallahu taala biha fi xawlihi taala wa bu taxaw sàkku leen min fadlillah ci ngëneelul Yàlla, mu nekk ci surat Jumaa laaya ba tolloog fukkeel ba. Ak taalisu ñetteel bi wax wate moom almuxtaaru mooy la ñu tànn, at tafsilu mooy tàqale ga. Fa man kaana ku nekk yatadarraxu di féex bi tarkil kas bi ci bàyyi fàggu ga li taaxaati ñeel xeet topp Yàlla yi, min fikrin ci xalaat wa dikrin ak tudd Yàlla wa xayrihima, wa kaana te nekk alkas bu fàggu ga yu shawwishu di jaxase alayhi ci moom zalika loolee, walam tas tashrif te du yuqamti ko nafsuhu ba kanam ilaa man jëm ci koo xam ne yadxul dana tàbbi alayhi ci moom, fa yaxmil te muy yenu te muy andi ilee jëm ci moom shay an dara, wala yatasaxat te du mer ida taxassara ndéem jafe na risquhu wërsëgam wa, fat tawakkul wakiirlu fi xaq yi ci àqam afdalu moo gën, li maa ngir li nga xam ne fii nekk na ci moom mina sabri ci muñ wa mujahadati nafsi ak jihaar ak bakkan. Wa man kaana ku nekk yadtaribu di baj-baji fii ci moom wa yatasaxatu te muy mer xinda taxadduri risqi fa gàntalu wërsëg alayhi ci moom, wa yastashrifu te muy yuqamti ko ila naas jëm ci nit ñi, falkas bu fàggu ga afdalu moo gën. Mu ne lii ak yeete la, boroom xam-xam ne ñoo wute ci ndax bañ a fàggu bàyyi Yàlla rek moo gën wala sabablu fàggu moo gën. Mu ne am na yetti wax ci lu mel noonu. Bu njëkk bi mooy la gën mooy bàyyi lépp ak Yàlla, bañ a sabablu, bañ a fexe ci genn genn wet. Ñu wax loolu dañ ne loolu yonent bi defoon. Waxi ñaareel jane fàggu kay moo gën. Fàggu nag mooy ngay wute ka sabablu ak a daw la nga ragal te jàpp ne wut taxut a am, Daw taxuta mucc. Di sukkandikoo li Yàlla ne wabtaxu min fadlillah ak yeneen ak yeneen ci alquran ak hadis. Nga xam ne kooku moom mi ngi fàggu, waaye jàppul ne fàggoom gi mooy la koy may. La mu yank dëgg-dëgg rek mooy yërmande Yàlla ak baaxu Yàlla. Bu dee la muy ñoddi ci wërsëg ak njariñ, bu dee leneen ci mucc ak jàmm ak leneen ak leneen daal, Yàlla rek la ci yank, waaye teewul nag muy fàggoo ko sabablu ngir rek topp ndigal. Ñetteel bi mooy bañ a dogu ci ne bañ a sabablu moo gën, bañ a dogu ci ne sabablu gën, te wax ni nit ñi ci boppam ñoo wuute. Koo xam ne moom bu duggee ci xeeti sabablu xelam day jaxasoo ba lam bëgg def ci wàllu topp boroomam du ko man. Te Yàlla may ko nag yaqin joo xam ne lu yàgg-yàgg du gees lu may Yàlla, du nekk di séentu ku ko indil dara, du jekk itam di mere kenn ci defoon naan dana ma defal nangam te defaluma ko. Moom daal doyloo na Yàlla, geesuwut lu may Yàlla, te ragal na ne bu duggoon ci sababu di jaxasoo nit ñi xelam day jaxasoo ba na mu bëgg a sellale ak toppam ak jaamoom ak xalaatam du ko man. Ñu ne kooku moom féeteeg Yàlla boroomam bañ a sabablu moo gën ci moom. Ka ca des nag mooy ka nga xam ne ba léegi muy geesu mbindeef yi, su toogoon rek bañ a sabablu day tàmbalee séentu naa diw dey xam naa dana ma andil nangam, su kooko deful loolee mu tàmbalee meraka ñaxtu. Ku mel noonu nga xam ne ba léegi muy geestu mbindeef yi àggugul ci yaqin dëgg-dëgg, kooku sabablu moo gën ci moom. Na jéem a sabablu tey jéem a rafetal njortam ci Yàlla, tey jéemit di yank Yàlla kese, di jàpp ne Yàlla kat ca dëgg-dëgg lépp mooma. Wa ashaara junj na baaduhum lenn ci ñoom ila haadal xilaafi jëm ci bile wuute bi xawli ca waxam ja, waxtalafoo wuute nañu faru jihate lëngaleef at tawakkulu wakiirlu, wa aaxaroon ñeneen moom lëngal ne al iktisaabu fàggu afdalu moo gën, wa taalisu ñetteel ba al muxtaaru mooy la ñu tànn, te an yu fassala mooy bu dee fi teqale, wa an yu nazala ak bu dee fi wàcce ko bi ixtilaafi naasi ci wuuteeg nit ñi. Daal di wax ne man aasara koo xam ne tànn na taaxatallaahi topp Yàlla taxaala laa saaxitan du nekk di aji mer, in risquhu ndem wërsëgam wa taxasara jafe na, waaye nag in risquhu taxasara dañ koy bañ ci naxwu, ngay nattale taxasara ci diggante in ak risquhu, loolu daal ñi jàng naxwu ñoo koy gën a yittewoo. Walam yëkkun te nekkut mustashrifan di aji yuqamtiku li risqi jëm ci wërsëg min ahadin ci kenn, bal li fi nekk min ilaahil xalqi ci buurub mbindeef yi. Fa inna saa naka kii ak tawakkulu wakiirlu awlaa moo gën a yey fi xaqihi ci àqam, wa illaa bu dul loolu al iktisaabu fàggu ga afdalu moo gën. Mu ne wuute bee mu la teqaleel ci wesar am na ku ko boole ci juróomi way, daal di wax ne ñoom ñi am xam ak xàmmee dañoo wuute ci ndax bàyyi Yàlla lépp rek bañ a fàggu dara dara moo gën, wala fàggu rek te boole ci yaakaar Yàlla moo gën. Am ñu ne ñun duñ jekki-jekki wax ne faste say loxo moo gën, duñ wax ne itam fàggoo gën, dañuy wax ne nit ñi dañoo wuute. Wax ñetteel bi mooy day teqale nit ñi dañoo wuute, koo xam ne daal ak wóoloom mu yaqiinam àgg na ci du gis lu may Yàlla, lu ko Yàlla defal rek xolam sedd ca, du geesu mbindeef ci genn wet. Kooku moom mën naa far wakkirlu ci Yàlla bu wér rek, bañ a fas bañ a fecci, bàyyi Yàlla mbiram yépp rek mu di ko defal ak a dindi.
Ki nga xam ne nag moom yaqiinam agul foofu, ba tey mi ngi geesu nit ñi, bu amul mën naa mere kenn defe ne moo ko xañ, mbaa mu yaakaar ne diw dana ñëw faj aajoom mbaa nàngam, moom daal ba léegi mi ngi geestu nit ñi. Kooku di fàggu te jéem a dëgëral pas-pasam ci Yàlla nag mooy sottal, kooku loolu gën ci moom. Di fàggu tey bàyyi xel ci ne jaam moom pexeek fàggu rek mooy wàllam, waaye nag sottal moom ci Yàlla la nekk. Xirsuhoo xiram ga xalal istiqbaali ci jublu xibla, bokk na ci jikkooy sëriñ bi ak mbiram, fu mu toog rek day jublu xibla. Wa min axlaaqi haada cheikh yi bokk na ci jikkooy bi la sëriñ xafidahullah, yal na ko Yàlla doole wattu, annahu naka moom laa yajlis du toog illa mustaqbilal qiblati ndare muy aji jublu xibla. Fala taraahu doo ko gis abadan mukk jaalisan muy aji toog illa mustaqbilaha ndare muy aji jublu ko moom xibla. Sami'tu dégg naa ne annahu naka moom lamma dahabat ba demee ilayhi jëm ci moom junuudun nasaara kuréeli nasaraan yi, mel na nga ne soldaar yi nasaraan yi, la anhum Yàlla na dool leen rëbb allahu Yàlla baxda majiihi ci gannaaw dikkam ga min hijratihi bàyyi ko ci gàddaayam ga mbaa nga ne tukkeem ba. Nasaloo wàccoon nañu xawla xusuurihi ci la wër dëkkuwaayam ya, xawla xusuurihi ci lu wër ay sancam moom sëriñ bi. Wa arsaloo te ñu yónnee ilayhi jëm ci moom. Fa lamma ataahum ba mu leen dikkalee wajada fekk na amirahum seen kilifa jaali muy aji toog amaaman naasi ci kanam nit ñi, wan naasu te nit ñi waraahu nekk nañ ci gannaawam, wa huwa te moom yëli dana méngoo alxiblata xibla. Fa jalasa te toog a cheikhu sëriñ bi wa walla te mu féetale wajhahu kanamam lil xiblati jëm ci xibla.
Wa walla te mu féetale xafaahu doqam ga ak doqam
ga lil amiri ñeel kilifak tubaab ga. Fa qaala te wax al amiru kilifak tubaab ga li tarjumaan ñeel interprète ba, xul waxal la hoo ñeel ko inna haza naka lii laa yafxaluhu du ko def ahadun kenn, faqad istaxafa wayafal na binaa ci nun wa xaqaranaa te mu xeeb nu wa xaqaranaa. Fa qaala te wax la hoo ñeel ko acheikhu xul neel la hoo ñeel ko inni naka man maa raaytu gisuma makaanan barab ajlis boobu dinaa mën a toog fii ci moom waraa ahoo ci gannaawam, wala aqdiru te duma man al julus ci toog illaa wacc yi ndara nga xam sama kanam yéel yi day méngoo day féetewoo day jublu al xiblatu xibla. Fa amara te digal al amiru kilifa ak tubaab ka annaasa nit ñi bil xiyaami ci jóg, wa tarakoo te ñu bàyyi laxoo ñeel ko makaanan barab wara axoo ci gannaawam. Fa jalas te mu toog fii ci moom wa walla te mu féetale waccaxoo kanamam lil xiblati mu jëm xibla. Wa dalika loolee min shiddatim tisaalihi daa bokk ci taruk ak toppam lil qur'aan yi ñeel alqur'aan wal xadis ak hadis. Fa inna Allaha naka buur bi taala qaala wa haysuma kuntum fu ngeen mën di nekk fa wallu na ngeen féetale wujuhakum seeni kanam shatrahu ci wàllu almasjidul haram. Ma nga ca saaru albaqara laaya ba tolloo 143 ay naxwal kaabati fa féete kaaba ga. Wa qaala sallallahu alayhi wa sallam inna li kulli shay'in naka ñeel ne mépp mbir sayidan ab sang, wa inna sayidal majalisi te naka sangub jataay ya xibaalatul xiblati mooy jublu xibla. Ni sëñ bi fonke woon jublu xibla xam ne moom rek lay def ak fu mën di toog, da cee nett xisa bu yéeme yéeme.
Mu ne dégg na ne bi sëriñ bi ñibbisee bàyyi ko ci géej ga nekk foofu Daarul Mannaan, te rambaaj yi wax tubaab yi ne leen dafa dajale ay ngànnaay bëgg a xeex ak yéen, te tubaab yi wëq quartier yi ñu jëm si ci sëriñ bi. Ba ñu ñëwee dañoo wàcc daal di koy woolu. Sëñ bi ñëw fekk kilifa tubaab ki toog jublu xibla, nit ñi toog ci gannaawam. Nga xam ne kon tubaab bi mi ngi toog jëm xibla, nit ñi toog ci gannaawam, kon nit ñi ba tey ñi ngi jëm xibla, waaye nag sëñ bi daa ñëw fekk foofu xat ba nga xam ne amu fa fu mën a toog. Nga xam ne bu toogee fa kanam tubaab ba ba noppi jàkkaarloog tubaab bi, kon sëñ bi sowu lay jëm, du jëm xibla. Mu daal def la Yàlla bëgg, mooy wan gannaaw tubaab bekki gaayam te moom jublu xibla. Tubaab bi ne kay tekki wax ji muy interprète ba, nee ko lii kenn du ko def, toog wan ma gannaaw maag samay gaay ak xeebeel la ak yab la ak yabaate la. Sëñ bi ne ko ci sa gannaaw kat dama fee gisut foo ma mën a toog ba mën a jublu xibla, te man mënumaa toog te jubluwuma xibla. Tubaab bi daa daal di wax nit ñi ne leen jóg leen may ko fu mu toog. Ñu daal may sëñ bi fu mu toog foo xam ne dana mën a jublu xibla na mu ko bëggee woon. Ba noppi nag tubaab bi it am la mu bëggoon. Ne seetal loolu rek, loolu lépp bëgg a topp ndigalul Yàlla borom bi rek la ci bam ne wa haysuma kuntum fa wallu wujuhakum shatra. Fi mën di nekk na ngeen di jubale seeni kanam xibla. Fekk na boobu sax Yàlla moom ci jublu kaaba ga ci bu ngeen dee julli moo ko taxoon di wax. Waaye sëñ bi daa topp itam addis ba ne xeet wu ne daal du ñàkk lu ci féete kaw di ab sang. Jotaay yi nag moom ba ca féete kaw di ab sang mooy toog jublu xibla. Shukruhu santam nga, wa taxaddusuhu ak waxtaaneem nga, bi ni ami ci xéewal ya. Wa min axlaaqihi bokk na ci ay jikkoom, xarasahu Yàlla na ko dollee wattu allahu Yàlla, at taxaddusu waxtaane bi ni ami ci xéewal ya, shukran ngir sant lillahi ñeel Yàlla. Kaana nekkoon na yaqool di wax ne laa af'alu duma def shay'an dara illa bi idni rasulillahi dara ci ndigalal yonante Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam. Wa yaqulu man axasa ku jàpp wird yi sama wird haasa wile yantafixu dana jëriñu bi ci moom intifaaxan ak jëriñu goo xam ne laa yuraa def ko gis li xëyrihi ñeel kudul moom. Wa yaqul te mu wax ne a'taani jox na ma allahu Yàlla tabaraka wa taala maa loo xam ne lam yu'ti joxu ko ahadan kenn min abnaayi dahri ci doomi sama jamono. Wala yabqati desut illaa man dara koo xam ne yatlubu dana sàkku barakati sama barke. Wa yaqul te mu wax ne qad a'taani jox na ma allahu Yàlla tabaraka wa taala sirra kitaabihi mbootum téeréem ba. Wa fataxa te mu ubbi xale ci man fii jamiil xoloomi ci mboolem xam-xam ya. Wa axnaani te mu doyul looma anit takkasub walis jekki di fàggu. Wa yaqul te mu wax ne innahu naka moom laa yaraa du gis alamal mawti metitu dee. Wa innahu te naka moom laysa min ahli dunya bokkatul ci waa àdduna. Mu àgg ci di sëñ bi daan sant Yàlla ak di waxtaane li ko Yàlla defal ngir rekk sant Yàlla. Mu ne bokk na ci ay jikkoom di bari la wax li ko Yàlla defal te jubluwu ci lu may sant Yàlla mi ko defal. Bokk na ci waxam ngir sant Yàlla mu ne man lu ma def rek dama ca am ndigalul xaas lu bàyyi ko ci yonant bi, lu ma jekki-jekki di dàkkaa fuy def, yonant bi ci boppam moo may jox ndigal ci lu ne ma door a def.
Ak bam ne sama wird wi ku ko jël da nga jariñu jariñu goo xam ne ku ko jëlut du ko jariñu. Ak bam ne Yàlla saa boroom jox na ma loo xam ne joxu ko kenn kenn ci waa jamono ji. Sama waa jamono ku ci bëgg barke seye boobu ñëw ci man, ndax man la Yàlla def mooy buntu xeeti barke yim nara joxe, may buntu ba. Li waxoon na ne it Yàlla dama may mbootum alquran, ubbi ma, xamal ma mboolem xeeti xam-xam yi, doy lu ma sëkk sëkk ba jëratul may jóg di fàggu dara mbaa lenn. Mu ne waxoon na ne it li ñuy wax mettitu dee mbaa sukuraat, Yàlla génne na ma ca, duma ci jaari mukk mukk. Mooy moom daa am fu Yàlla jaar ak moom ci xeet natt yoo xam ne moo gën a metti dee, ba far ko génne ci lam ne woon ñëppay dee, kul nafsin zaa'iqatul mawt, borom na ko ca mujj sette génne ko ca ndax jaar jaar ya mu jaar ak moom. Ak ba mu ne man bokkuma ci waa àdduna, daa mel ne saa boroom dafa jaar ak man foo xam ne dee naa ba dekki ba nekk ci biir àjjana, nekkuma àdduna, maa nga àjjana, Yàlla di ma berndeel bernde ya muy berndeel waa àjjana.
Min daalika bokk na ci loolee maa kataba la mu bind moom sëriñ bi lamma sa àll ba laajee an nasraaniyu nasraan ba kàppulaani te mooy kàppulaan laanahu Yàlla na ko dolli rabbu allahu Yàlla ba mu laajee acheikha Sidiya xan xukmi jihaadil muslimina walis àtteb jihaatu jullit ñi li nasaara ñeel nasaraan yi fi hada zamani ci bile jamono, hal huwa ndax moom jaa'isun aji dagan la am laa wala déet, li anna nasaara ngir naka nasaraan yi laa yataxarradoona duñu gaaralu duñu soflu lahum ñeel leen fii diinihim seen diine maxa quwwatihim ànd ak seen kàttan wa doofil muslimina ak doye dik julit ña muy néew doole julit ña. Wa ajaabahoo te mu tontu ko bi maa ca la nga xam ne ajaabahoo tontoo na ko bii ca moom. Wa sallama te mu jébbal aljawaaba tontu la acheikha saxda abihi. Wa aradaahu baa nga jàng wa xaradaahu te ñu gaaral ko alayhi ci sëriñ bi yuridaani di namm an yusallimahu mu nangu la Cheikh Sidiya wax. Fakataba te mu bind lii ne maa la nga xam ne katabahu bind na ko acheikha ñaar sëriñ ñooñu mutawajjihun aji jublu la ilal awliyaa jëm ci wàllu yi wala ulamaa yi ak way xam ñi allazina ña nga xam ne yukaabidoona danañu jànkoonteeg xayrahum ñu dul ñoom. Wa amma kaatibu haadihi l xuruufi ndaal aji bind yi li araf jaxalahu Yàlla na ko doolee def allahu Yàlla taala kawe na baaba saxaadati muy buntu texe wal bishaarati ak mbég wal maaroof ak njekk. Falam yatawajjah jubluwut ilayhi jëm ci moom shay'un dara min haada ji lii li annahu ngir naka moom faraxa noppi na min fitani dunya ci fitne àdduna wal axira xaama kasashin ci atum kasas muy 1320 ci gàddaay gi tolloog 1902. Fa lawla faraaxuhu bu lu ko nag noppeem nga
Minal mukaabadati ci jànkoonte ga la ataa kon mu dikkee bi jawaabin ci tontu taalis lu di aji ñetteel. Walakinahu waaye moom saara mujj na mi man di bokk ci ñi nga xam ne xiila waxeef na fihim ci ñoom bal ahyaun inda rabbihim yurzaqoon, bal li fi nekk ahyaun way dund lañu inda rabbihim fa seen boroom yurzaquuna def na leen wërsëgal. Mu nekk ci Alu Imraan laaya ba tolloog 169. Mu bind ca suuf katabahu qailuhu Ahmadu bnu Muhammad ibni Habibillah xasamahu llahu taala wa kaana lahu wa tawallah. Li mu ne woon sëñ bi daa waxoon ne bokkutuma ci waa àdduna, maa ngi bokk ci waa àjjana. Moom la andi nettali bii mu dëgëral ko. Mu ne ki ñuy wax Kopp Laani, Kopp Laani, ñu ne mooy ndaw lu njëkk a toogal France ca Mauritanie ci jamono yi France colonisé Mauritanie. Moo laaj Cheikh Sidiya ne ko waaw, damay laaj ndax jullit ñi fii mu nekk ñu jóg ne dañuy jihaat ak nasaraan yi, te nasaraan yi bari doole lool, ñoom nag ñu néew doole lool, te it daa mel ne tubaab yi yàqaluñ leen seen diine, mooy doxuñu seen digganteeg seen diine leen du ngeen def nangam ba nangam. Ndax kon jullit ñi jóg di jéem a jihaat ak nasaraan yi dagan na wala daganut? Fal jawaabu annahu yata'ayyanu ala al muslimina fi hadihi al xaalati an yuhaadinu an nasara wala yuqassiru fima yajlubu lahum al aafiya wala yutxibu anfusahum bil muxaarabati lahum kama tashhadu lahu qawaahidu sharia wa nusuusuha. Qaala cheikhu Xalil fi muxtasarih walil imaami almuhaadanatu li maslahatin in xalaa xan ka sharti baqaa'i muslim wa in bimaalin illa li xawf wala xadda. Cheikh Sidiya daa tontu tubaab boobu ne ko jamono yi koy jullit ñi dañoo war a jéem a jubonteeg nasaraan yi ci taxawal lu nuru xeetu jihaad te ngànnaay fi suuf, te ñoom jullit ñi moytoo deful leen di dolli coona, nañ jéem am jàmm ba ca kanam, doxale jàmm seen digganteeg tubaab yi, bañ a jëkk di xarenteeg ñoom. Te loolu kat moom la sharia rëdd daal di koy andil nag na ko ak Cheikh Khalil andee ci muxtasaram boobu. Ndegam nag Cheikh Sidiya tontu na, tubaab bi daa jël loolu mu tontu wan ko Cheikh Saadu Abihi moom itam ba xam lu mu cee wax. Cheikh Saadu Abihi daal di ànd ak Cheikh Sidiya lool ca loolee mu wax, tagg lool Cheikh Sidiya ci xam-xamam bu rafet ak taxawaayam bu rafet ci lislaam ak jullit ñi. Cheikh Saadu Abihi dane maa katabahu cheikhu xamarahu llahu muhaafan axni alwaliya bna alwaliyayni alaalima bna alaalimayni acheikh Sidiya saxiix wa ma xamalahu ala katbihi walbaxthi huna illa ma jaxalahu llahu fi qalbihi min arrahmati warrafati bilmuminin wa siyaasati wa xusni tadbir wirasatan an abaihi alkiram radiyallahu taala anhu wa anhum wa anna bi. Teg na ca yenti bayit yoo xam ne cee tagg Cheikh Sidiya. Mu ne li Cheikh Sidiya bind day te maa ngi ñaan Yàlla doole ko fee yàggal te jàmmal ko, te muy waliyu di doomi yaari waliyu, di boroom xam-xam di doomi ñaari boroom xam-xam. Loolu mu bind tontoo ko tubaab boobu Mooy li wér. Te xam naa ne yërëm jullit ñi ak ñeewante leen ak xam seen tolluwaay ak xam la lislaam wax ci yooyu jamono, ci yooyu tolluwaay, loolu rek moo tax mu bind loolu mu bind. Kon nag li wax rek mooy la wér. Daal di leeral nag ne Cheikh Sidiya jamono jooju mu nekkoon amu ci woon moroom. Leer na ci ñeenti bayit yam bind. Boo dee xool téere bi andi nañ ko ci suuf. Kon ndegam Cheikh Sidiya tontu na, war nañ ko Cheikh Saadu Abihi mu ànd ca lool. Ñu ne kon nañ ko woon sëñ Touba moom itam, ndax mu tontu mu yetti tontu. Biñ ko wonee sëñ bi nag, sëñ bi daal di bind lii nga xam ne jàng nañ ko léegi nga dégg muy tàmbalee ci maa katabahu Cheikhaan ba ni mu ko daaneele wax turam moom mi ko bind, daaneel subhaan rabbika ni mu ko baaxoo daaneel yi mbindam. Sëñ bi ne yaari kilifa yooyu de ak ñi demee ne ñoom nga xam ne ba tey àtteb àdduna lañu amee, mooy ñu ngi ci àdduna war a jànkoonteeg àdduna. Loolu ñu wax kon moom lañu war a wax. Waaye man nag sama jëmm moo nekkandi ci àdduna, waaye Yàlla booleetuma ci waa àdduna, dama boole ci waa àjjana. At mii nga xam ne ci la ma Yàlla wàccee, ma noppi ca liggéey baa doon def, ci la ma Yàlla noppee boole ci waa àdduna, boole ma ci waa àjjana, ma mucc ci lépp luy fitne àdduna ak àllaaxira. Moo tax nag loolu yaari kilifa yi wax duma leen ñetteel di ci wax dara. Kon ne moom daa bokk ci shuhadaaw ya nga xam ne Yàlla ne bu leen jàppal ne dañoo faatu, faatu wuñu, ñu ngay dund fa seen boroom, seen boroom di leen wërsëgal wërsëgu àjjana. Nee na ci ñooñu la bokk. Moo tax nag kon mbir mii du ci wax dara dara. Sami'tu dégg naa acheikha al mustaayina alkumlayliya yaqulu inna haza naka lii xàqun dëgg la, walaw kaana doonte nekkoon na xayra xàqin di lu dul dëgg, lama katabahu kon du ko bind. Wa kasiran lu bare bari maa lu jéggi dayo ci bari yu xaddisu muy waxtaan xan nafsi yi wali si boppam bi misli haza ci kem lii. Moom mi taalif mu ne dégg naa Cheikh Mustahin al kum lay lii mu naa noonu ko sëñ bi waxee rek noonu la amee, bu amewutoon noonu du ko bind. Moom mi taalif mu ne nag sëñ bi waxtaan na ba tàyyi lu demee noonu lu bare bari rek ngir sant li ko Yàlla defal. Taskiyatu nafsi, sellal bakkan, maanaam li ñuy wax tagg sa bopp, luy nuru daal tagg sa bopp, luy àtte ba. Waqad sami'tu dégg naa anna ba'dal jahalati naka lenn ci way réer ña yatakallamuuna danañu wax fi mithli haadal qabili ci kem gileg wàll. Wa yaquluuna te ñuy wax ne haada cheikhu bi li sëriñ yu zakki mi ngi sellal, mel na mi ngi tagg nafsahu boppam. Wa haza te lii laa yaquluhu du ko wax misluhu am kemam li dahaabi nuuri basairihim ngir demuk leeruk seeni gis-gisi xol, wa donfi i'tiqaadi damairihim ak dooy dik pasteefu seeni xol, wa kathrati inkaarihim ak bari seen weddi ëllësi weddi ga nga xam ne laa dalila di benn tegtal alayhi ci moom. Wala yusxi te du déglu man koo xam ne laxoo ñeel na ko xaqlun xel ilayhi jëm ci moom. Wa dalika loolee li xumoomil jahli ngir matalik réer ga ëllësi ka nga xam ne xalaba not na, wa kathrati riyaayi Ak barik ngistal ga, wa qillati mutaalahati kutubi xisasil ambiyaayi, ak néewug yër téere yi xisa yonante ya, wa ashaabi rasulillahi, ak saxaaba yonante Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam, wa awliyaihi, ak xejjam ya, allazina, ña nga xam ne irtaqaw, yéeg nañu, ilaa xadratihi, jëm ci péyam ba, bi aqwa sullamin, ci gën jaa dëgëri ak yéegukaay. Sullam ñu koy wax kerkeraan mbaa braas mbaa escalier. Fa inna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam qaala, waxoon na ne: ana man sayyidu waladi aadama, maay sangu doomi aadama yépp, wala faxra, te déet ndam, maanaam te ndamu taxul mu wax ko. Ana man awwalu man, maa ay jëkki koo xam ne tan shaqu, dana xar, an walis ko, al ardu, suuf sa, waaye doxul te mu dugg aljannat, àjjana. Wa ana, te man, alamukum, maay gën jaa xam seen, billahi, ci Yàlla, wa atqaakum, te maa leen gën a ragal Yàlla. Mu ne dégg naa ne ñenn ci ñu xamadi ñi, ñu déggee sëñ bi wax lu mel nii, dañuy wax ne sëñ bi dafa tagg boppam, daa yëkkati boppam, daa gis rek boppam ni. Waaye nag loolu, ñi nga xam ne seeni xol dafa dem ba amatul dara dara ci leer, ñu amee xol yu gumba, ñooy jekki di weddi lu mel noonu. Ñooñu nag matuñoo déglu, matuñoo faale, ndax xamadi góob ak xol yu dee ak sëgg ci gistal ak lu seen yoon nekkul rek moo tax faaw ñuy wax lu demee noonu. Te mu ne ñiy wax lii xanaa dañoo jàngut téere yi waxtaane jaar-jaar yonante yi ak jaar-jaar yi saxaaba yi ak jaar-jaar yi xeej Yàlla yi. Ndax mu ne la dalee ci yonante yu jëkk ya ba ci yonante bi ci mujj muy Muhammad, buñ jàllee nga teg ci kenn ku ne ci ñoom ay saxaabaam, buñ jàllee nga teg ca xeej Yàlla yi, wàllu yi, boo delloo ci téere yi gis kenn ku ci nekk muy wax luy nuru tagg boppam, te fekk na du ak tagg boppam, sant Yàlla ak wax la ko Yàlla defal, ba bu dee yonante bëgg a xam le ne ndaw laa, damay woote wuusi leen ma rek tax mu waxe noona. Mu ne ku xam dara bu jàngee téere yooyu xam ne lii sëñ bi wax daa bokk ca loola rek. Te ne mi ngi tàmbalee ci yonante bi. Yonante bi nee na woon: maay sangu lépp doomi aadama, maay seen sang, te damu taxul ma wax ko. Bu Yàllay dekkal nit ñi, man la sama suuf, mooy sama bàmmeel, di njëkk xar ma njëkk a génn, te it maay njëkk a dugg àjjana. Ak bam ne yéen ñëpp maa leen gën a xam Yàlla, yéen ñëpp maa leen gën a ragal Yàlla. Loolu lépp daa wax rek ni ko Yàlla defal. Wa qaala Yuusufu ala nabiyina wa alayhi salaatu wassalaam: ijxal nii, def ma, xalaa xazainil ardi, ci ndam bi suuf si, mel ni nga ne màngasiini dencukaay yi suuf si. Inni naka man xafizun, aji wattulaa, aji man wattulaa, alimun, te aji xam laa. Ma nga ca suuratu Yuusuf, laaya ba tolloog 55. Mu ne xool Yuusuf la wax buur ba ne ko: man dey dama boole xam ak maandu, mën a sàmm léppi alal ji ba lépp tegu ci aw yoon. Kon fal ma, def ma ma yore lépp léppi alal ji. Loolu Yuusuf waxu ko ngir damu, Da ko wax ngir xettali doomi aadama yi, xam ne bu nekkee ci bunt boobee dana ko sàmm, teg lépp ci yoon ba noppi nag mën a def li ko Yàlla sant, muy wooteel Yàlla nit ñi gëm Yàlla te aw fa Yàlla bëgg. Wa qaala Muusa sa tajiduniya, xasan nga maa fekk insha allahu ndem soob na Yàlla mina saalihiina mu bokk ci way baax ña. Xoolaata loolu dane ma nga nekk ca saaru alqasas laaya ba tolloog 27. Ba noppi nag mu ne waqaala Muusa, mel ne Muusa moo wax loolu. Ka waxante woon ak Muusa ci mu sàmmal ko lu tolloog 10 at mbaa 8 te mu may ko doom bu jigéenam muy soxnaam, kookee moo wax loolu. Kooku nag am nañu ne Shuaybu la. Lu bare bari ci ñi tafsir loolu la ñuy wax ne Shuaybu alayhi salaam la. Shuaybu nag moo wax Muusa ne ko fa in atmamta ashran fa min indik wa ma uridu an ashuqa alayk satajiduniya insha allahu min as-salihin. La ko Muusa wax nag qaala dhalika bayni wa baynak ayyamal ajalayni qadaytu fala udwana alay wallahu ala ma naqulu wakil. Day wane ne muy Shuayb muy keneen bam ne satajiduniya insha allahu min as-salihin, insha allah waxinu barkeelu rek la, waaye daa dogu ne ko li may waxante yow da nga gis ne man ku mata matale wëlëre laa, du ma ci war mukk mukk. Mu tudd nag insha allah rek ngir barkeeloo ko. Wa qaala Ali ibnu Abi Talibin radiyallahu anhu wallazi, waat naa ci Yàlla mi nga xam ne bara a bind na an nasamata mbindeef, innahu naka moom la xaxdu rasulillahi kul rek yonent Yàlla bee sallallahu alayhi wa sallam, an laa yuhibbani mu bañ maa sopp illa muminun dara aji gëm, wala yubxidani te duma bañ, wala yubxidani illa munafiqun dara aji naafiq. Mu ne xool ba Aliyu ne waat naa ci Yàlla mi nga xam ne moo sàkk lépp luy mbindeef, lu ko ca soob mu def ca ruu, waat naa ci moom ne yonante bi lii moo ko waxoon, dogu ca ne man Aliyu mii ku gëm Yàlla rek may bëgg, ab naafiq rek may bañ. Kon Aliyu bi waxee lii sant taxawaaye damu taxut. Wa qaala Abu Bakrin radiyallahu anhu alastu ndax déet man axaqan naasi may gën jaayoo nit ñi bihaa ci moom, alastu ndax déet man aw wala man may aji jëkk koo xam ne aslama tuub na, alastu ndax déet man saaxiba kaza may boroom nangam, may waayi nangam wa kaza ak nangam. Mu ne xool ba Abubakar ne xëy na xilaaf ak la doon wax, doon gi mu doon xalifa jullit ñi, xëy na moom la wax ne moo gën a yeewu ñëpp. Fekke ne xanaa du maa njëkk a dugg ci lislaam, jàll ne xanaa du maa nangam, xanaa du maa nangam, xanaa du maa nangam. Loolu kon da ko wax rek ngir sant Yàlla, waaye ngir damu taxul mu wax ko. Wa qaala Usmaan ibnu Affaan radiyallahu anhu xiina qaala ci waxtu waxee la ñeel ko ahadun kenn, inna fulaana naka diw dakara tudd na kaza nangam wa kasa ak nangam, wa min ayna ana ci fan, wa min ayna ana ci fan, wa qad ixtaba'tu te denc naa indilaay fa Yàlla xashran 10, inni naka man la raabixul islaami maay ñeenteelub ña duggoon ca lislaam, wa qad zawwajani Mayoon na ma rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam bintaxoo doom bu jigéenam, summa bintaxoo topp beneen doom bu jigéenam. Waxad bàyyaatu te jaayante woon na maag rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam bi yedi sama loxo haadihi bile, fama masastu te laaluma bihaa ci loxo bi zakari sama zakara, wala taxannaytu te musuma wayaka wayantu, wala tamannaytu te musuma fen, wala sharibtu te musuma naan xamaran sàngara fii jaahiliyatin ci jamono yi ceddo ga, wala islaamin du ceegam lislaam. Te wa qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam man yashtari ana kuy jënd haadihi turbata ci li suuf wa yasiduha tam koy dolli fil masjidi ci jàkka ji, ku ko def day loxo ñeel na ko baytun ab néeg fil jannati ci ajana. Fashtaraytuha te ma jënd suuf sa, wa sittuha te ma dolli ko fil masjidi ci jàkka ja. Mu ne xool Usmaan ibnu Affaan ba ko benn waay ne diw day nee na ci yow nangam ak nangam. Usmaan ne ko ah, loolu de waruma naqari, ndax fukk yi day Yàllaa ma ko baaxee. Ba ci jëkk mooy ñu njëkk dugg ci lislaam, boo waññee ñett maay doon ñeenteel ba. Man rek itam la yonante ma samay doom bu jigéenam mu génn àdduna, mu mayaat ma keneen, teg ci ne ma su ma amoon keneen jox la ko muy soxna. Mu teg ci ne sama loxo bii day baaj jaayanteeg ngën ji mbindéef ba bis ne tey jii mësuma cee laal sama awra. Ormaal loxo yonante bi tax na ba jaayanteeg moom ci sama loxo bi ba léegi nu ma cee laal ci sama loxo bi sama awray bopp, rawante na awray keneen.